Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner et partager, like, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo. Ginnaaw bi ñu gisee ay vidéo, ay image kane Mollah Morgun dafa génne image coow li nga xam ne am na, muy wax ne ki di premier ministre Ousmane Sonko dafa takk ñetteel, 3 mois weesu na boobaak léegi te da ko nëbb. Loolu nag patriotes yi ñu si bëri def nañ si ay réaction, def nañ réagir nañ si mbir mu ni mel. Ñu si bëri nag seen wax mooy daal premier ministre Ousmane Sonko suñu yoon nekkul si vie privée am, lu ko neex mën na def vie privée am, waaye li ñu ko dénk rek ñun nañu ko saytu. Comme ma ngi ko teg si yoon rek, ñun sama fu ak lu mën a def. Loolu nag si leen ñëw ak ay jàngat yu ama am solo mbokk yi ak analyse yu patriote yi ginnaaw bi ñu déggee li nga xam ne Mollah Morgun wax na ko.
Xam naa ne ni ànd bi gën a metti mooy ànd ak i dof, te Sonko Yàlla daf ko nattoo mu ànd ak ay dof. Waaw, Yàlla daf ko nattoo mu ànd ak i dof, ndax damaa xam ne laaj bi moom la laajub lan la, ak bu ko xamee lan la koy jëriñ. Maanaam bu xamee ne Sonko daa takk ñetteel bi faam, maanaam lan la koy dolli wala lan la koy wàññi. Ma yaakaar ne ñun Sonko liñ ko soxlaa mooy mu redressé nu suñ réew mi, teg ko ci axe, ku feebar faju, ku xiif lekk, ñëpp yem ci kanamu yoon, surtout yoon, surtout ñëpp yem ci kanamu yoon. Ñu yaakaar ne Sonko loolu lañ koy doyee, waaye Sonko yaakaar naa doyewuñ ko pour xam vie privée am bi, ndax vie privée am moom noon yi nga xam ne ci ne duggoon nañ ci ba kee génne lu bon mënuñu ko caa génne. Man maa xamul Sonko ñenn ci patriote yi dañ ko tegub yónnent, wala ñu teg ko waliyu, wala daa wër ta xam lu neex, wala daa wër ta ñam lu neex, wala Sonko nekkul ci kaw asamaan si, nit la comme ñun di. Yónnent bi gën Sonko, aw dàllam lam sol ba bàyyi ko gën Sonko sax nee na man nit laa comme yéen, innama ana basarun mislukum yuuxa ilayya. Waaw, man nit laa comme yéen, waaye nag wuute na ma ak yéen it, ndax Yàlla daf may wax yu di ma xamal. Waaye Sonko nag moom Yàlla wax yu ko, politicien la, di liggéeykat, di jàmbaar, jub lool te du sàcc. Mais ama jëmmi takk na ñaareel ak takk na ñetteel ak waaw kii la takk ak kii waru koo takk ak kii na. Sonko bu ko neexoon dem ba ci caga bu taxaw ci mbedd mi ponti, mu jël fa xale bu jigéen takk ko defar ko moom baax. Waaw, parce que bëgg-bëggam la. Am kii la waaje woowoon borom xam-xam ba mu wuyu ko, mu ne ko ndax Iblis góor la am jigéen? Borom xam-xam ba ne ko del laaj lu am njariñ. Am na yoo xam ne laaj yoo xam ne laaj ko waaye di dong la. Sonko daa takk troisième femme ndax dëgg la. Yow Sonko am droit takk ba ci quatre femmes, wala maanaam bu takkee jabar da nga koy war a bàyyi naan daa yàq comme ni ko gaa yi defee. Boo solee jesneer ñu ne jesneer bi mu sol ñu nga yàq réew mi. Ah, te gisoon fi ñuy dawal ay oto yi 1 milliard mi tàkk. Boo solee daal yi rafet ñu ne ñu ngi lekk xaalisu réew mi. Boo diwoo parfum bu baax ñu ne diw daal ñoom ñi ngi noos, ñi ngi nguuru. Lenn li est-ce que du kañaan nag? Parce que man wax yaakaar naa commerçant bu commerce ba Yàlla nangul ko commerce am, wërsëgam di dollee ko sax, jàpp naa ne dana xeeñ parfum bu neex, dana dawal oto bu rafet. Dégg nga, muudu muudu ba nekk Europe, Yàlla ubbil ko wërsëg, jàpp naa ne dana xeeñ parfum bu neex, dana dawal oto bu rafet ca la muy liggéey. Di kon nag DG bi ci li muy liggéey ñu koy fay ci weeram, amul droit jënd ci oto bu baax, amul droit takk ci jabar, amul droit sol ci jesneer, amul droit def ci ay business am yëngu. Wala boo xasee bay liggéey moom dootoo lekk, dootoo naan, da ngay bon yées, ku la gis yërëm la, ñu doog ne yaa ngi liggéey. Te ñi fi nekkoon yor xaalis réew mi di taxawaalu, waxuma la taxawaalu waaye di maye, di tibb di sànni, di jël jigéen ñi di leen yóbbu Dubaay, di leen jëlal ay appartement, te kenn waxu ci dara. Ñii toog sol jesneer, ñu ne lu tax ñu sol jesneer, ay sagar lañ war a sol daal. Kon dof bu nekk fële nga xam ne du royuwaay, du dara, amul jabar, amul gel, bu soxlaa boppam day mballu la wax ne Sonko takk na ñetteel bi femme. Mais bu dee dëgg sax alhamdulilah, Waxuma la Sonko, waaye képp kuy liggéey ci gouvernement bi te man ko di yëg sa bopp, boo gisee jigéen joo bëgg takk ko moo gën di taxawaal ak moom ban lay fotal ñu naan audio fuité. Loolu ñàkk fayda la. Sonko bëgg nañ koo taqal lu ne lijjanti nañ ko teg ci taabal ji. Léegi nag ma ngay takk jabar la ñuy wax, kon kay baax na. Ginnaaw nee nañ woon day taxawaal di bës gu, léegi mi ngi takk jabar la ñuy wax. Loolu kay baax na, loolu baax na di laaju waye di quoi. Aman daal am na ñoo waaye nag gis nga dof li gën a métti ci adduna mooy ànd ak i dof, te Sonko daa ànd ak i dof benn ci man nii. Nit ki dama yaakaar ne li muy lijjanti ci Sonko mooy Sonko kat nii nu lii mënu waxoon defu ko, Sonko kat xaalisu réew mi fi mu koy jëlee defu ko fi, Sonko kat waaye Sonko ndax daa takk jabar, Sonko foto naag ndaw sa. Yéen seen waaye di ngeen tarap nag. Wallahi laaj bi mu laaju waaye di la nag, laaju matadi. Waaye nag arab yi waxoon na ne xaddowun xaqilun xayru min sadiqin jahil. Waaw, maanaam noon bu xellu moo gën xarit bu dof, noon bu xellu moo gën xarit bu dof. Te Sonko wax dëgg Yàlla daa bari ay xarit yu dof, xarit yu dof yooyu luñ ko indiloon ban jàpp ne lii ci projet bi la danañ ko yàqal lu ko. Waaw, Sonko vie privée am soxla wuñ ko ñun. Même Sonko buñ ko bettoon sax mu rangale 10 jigéen ku ne ma càpp ca, ñun teewul ñun liñ ko soxlaa mooy na redresser réew mi, na réew mi jub rek. Soxla wuñ ko vie privée am. Ñaata doom la am Sonko? Doom yi biiral indil nañ ko fi, indil nañ ko fi ndaw su ne da ko violé. Tey am mballukat bu nekk fële nekkoon temps yaakaar na woon bu ñuy faloo day nekk ci palais bi di yaataa yimbe wala ñu fal ko dara, te moom tekkiwul dara. Muy Morgan moom kooku ay waxam même bu dee dëgg sax, bu dee takk gi dëgg la sax, loolu dañ ko wax rek. Takk gi bu dee dëgg, xibaar moom du dara lu dul loo xam ne nit yëg na ko ne la diw diw kat nangam nangam kese. Doo malaayka, doo junne, nekko fenn. Da ngay am ay nit yu lay jox ne la nangam de xew na, nangam xew na, nga jël ne information révélation dolli ca say fen. Loolu rek la. Wala ñu am waaye lay audio wala vidéo nga ne révélation, doo càmbur, doo def dara ne yow xamoo in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Loolu sa yoon nekku ci. Yow da ngay jël rek teg say audio, génn say photo na révélation. Waaw, koo xam ne ci loolu lay dund, amul jabar, amul gel, bañ na ko ba wax ne moom bu soxlaa boppam day yëngal geen bi ba yëfi daa ba yëfi tuuru. Ah, loolu ku waaye dee noonu nag wax dëgg Yàlla ay waxam jëtt dugg ci vie privée Sonko. Man te ñun vie privée Sonko buñ ko xamee lu mu lay jariñ? Waaye it borom xam-xam balam ko wax Iblis bu dee góor ak bu dee jigéen lu mu lay jariñ yow? Yow daal li kii mooy Iblis bi kat day sànq doomu aadama, Iblis kat day nangam. Waaye Iblis yow bu dee góor du takk jabar ba woo la ne la kaay sama ceet gi, bu dee jigéen du sëyi ba wax la woo la ne la kaay damay sëyi. Ah, lu sa yoon ci Iblis góor la am jigéen? Waaye di dëgg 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 yenn patriote yi def nañ ko. Waaye di tey nag dégg naa Doudou Coulibaly day wuy ji. Ah, daa loolu de lan doon xaar. Waaw, loolu de lan doon xaar. Donte Bassirou Gueye moom demam gi moom naqari na ma lool nag wax dëgg Yàlla nag. Waaw, ñiy rafetal nag naan amul lenn luñ ko téyeeg, amul lenn luñ ko jàppeeg, waaye ku deful dara du daw, bàyyi leen seen caaxaan yi, ku daw ngeen rafetal daw ga. Waaw, dégg naa Babacar Touré kéwél li mu naan nee na jot naa ko, nee na dana ñëwaat. Yaa rafet njort de, góomu ko de man bu ñëwee nag baax, waaye góoma ne Bassirou Gueye moom na ma déggee xalaat TV yow ëpp ñu yow Babacar Touré xalaat TV ñoo la ëpp information ñiy dugg duggoo leer na ma. Te ñoom nee nañ ba muy dem aéroport ma nga sol lu ñuul, dégg nga maam yoru kurusam di tocc rekal di làqu. Am na fiil gum njëkkoon ak kii ñu ne ko foofu passeport français yi fi jaar, mu xaw a weranteeg ndaw si ne ko yëkkati kàddoom mu daw jaar ci geneen fiil ga. Loolu lépp xalaat TV détaillé na ko, tegul vidéo nag. Ndax xalaat TV ñoom dañuy journaliste yoo xam ne lu leer lañuy teg ci taabal ji, lépp lu ñu wax ci information gëm naa ko ndax fërfërloo lu ci taabal ji rek la xalaat TV di wax. Ndax ba muy lëndëm dëgg ñëpp denc seeni torse, xalaat TV moo la taaloon torsam. Yow nag Babacar Touré jàmbaar nga, waaye nag bu mu tax ngay rafetalal nag dem ak Bassirou Gueye. Bassirou Gueye dawam gi kenn mënu koo rafetal. Waaw, kenn mënu koo rafetal nag. Waaw, da ne jot naa ko, nee na dana ñëwaat, loolu la lay wax ke.
Waaye daw yenn yi, maanaam ku deful dara lan lay daw ak heure daw bi la nit ñi moo jaaxal nit ñi. Heure daw bi, yolleeku gi, loolu moo rafetut. Maanaam am na noo xam ne mën nga koo def, mais defin moo rafetut. Man daal dëgg-dëgg réew mi jaaxal na ma quoi. Donte nag ko daw nguur gi la neex. Waaw, ndafa sax demam gi dafa naqari nit ñi, def ci ñoom soog. Waaye comme Bassirou Diomaye Faye dóorut fa yiwut, nee na jàmm lay woote te amut ci réew mi, réew mi jotewu ko jàmm, deret la ko jote. Ba pare di layaam layaam yi naan jàmm lay woote, ñëpp mere nañ ko. Bassirou Diomaye Faye moom pour mu defati lu sedd xoli patriote yi dana jafe de. Waaw, xam naa patriote yi sax li ñuy mujje mooy wéer seeni kook, parce que leeral yi ngay leeral sax ci jël audio di leeral wala ñu lay laaj ngay jéem a leeral, loolu sax ci liggéey bi la. Seetaan leen ngay def, jàpp sa bopp, noppalu ci lii, parce que lii dara gënu ko nekk coono nag. Soo gisee dara jéem caa wax, te loolu lépp sab xol ko dul man rek, ñàkk a mën a muñ ci gis lu bon nga di ca wax dong la. Waaye nañ ko def ak jaamu Yàlla rek. Waaw, nañ ko def ak jaamu Yàlla rek. Lépp luñ ci def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla sotti wiiw. Defuñu ko ngir bëgg a wax waa baa fi dàq wax wala maa xam ne may wax wala dara, xëy na ñu nu ko gën a xam a ngi fi. Waaye bëgg gi ak yéene ji, yéene réew mi jàmm moo tax luñ gis ñu jéem caa commentaire indi ceeg leeral. Donte ñaari nit nuy gëm wala ñu déggunu, alhamdulilah. Waaw, ñu bon nag lañuy gën a mën a diglu. Waaw, tey jii bu doon tane tey da ngay woote maanaam te teg fële benn caaxaankat, teg fële benn jàngkatu Alxuraan bu leer, baasub jàngkatu Alxuraan ba dana wiir. Loolu noonu la mbir ma demee. Kii waxu dëgg moom en général dafa soof lay dégg, daa bari wax lii ci yoonam xamu ci dara, loolu dana ko dégg. Ki gën a bon mel ni Mollah Morgun di jëlub ñaaw lool nag, jëmm ja bëggoo sa doom mel ni chaque jour mu taalub caméraam di fen, kooku la nit ñi gën a seetaan. RFM a ngi nii seen groupe bii jabolise ray nit, ak imam Alioune Badara Ndaw moo leen topp, ak ñun jàpp te defuñu dara, ànd ak nguur di xeex ay citoyen. Buñ gisee nit ñi dee ci mbedd mi ñuy tegi mike, tey ak nit ñi topp na leen. Ña nga ne luñ mënoon tey mënatuñ ko, maanaam seen démb moo dàq seen tey. Ñokkan fi nekkaloon seen démb ba dàq seen tey. Moo tax addina moom Sëñ Tuubaa nee na woon man faxala masa laqiya masa, ku def lu la neex da nga dajeeg lu la naqari te boobaa doo ci man dara. Waaw, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Alxuraan daf ko tënk leeral ko mu leer nañ. Waaw, ku def lu la neex rek, lépp loo jëf rek yaa ko moom. Bu dee lu rafet yaay borom, bu dee lu ñaaw yaay borom.